Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
حمدا لربنا القريب الخبير ذنب المجيب بكل تائب منيب.
بسم الله، إن وليي الله، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى كل من والاه. Bokk ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fas yéene ñëw ak yéen ni nu ko baaxoo bis bu ne ci dénkaane Borom Tuubaa yi, di ko jëlee ci téereb Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xaadim bi mu tuddee Waxtaane Sëriñ Tuubaa wala Tombi Borom Tuubaa. Ñu ngi ko ñaanal fan wu gudd ak wér ak mucc ba yeneen ci liggéey Borom Tuubaa bi àgg fu kawe njortu ci darajay mbootum xasida yi. Kon ñu ngi fas yéene tàmbali tey Waxtaane Sëriñ Tuubaa wala Tombi Borom Tuubaa, xaaju ñetteel bi. Fii la tàmbalee. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. صلاة وسلاما وبركة تقود بها للشيخ القديم القائل: واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. ما اخترت ورديت له في الحال والمآل، عونك يا معين وبك نستعين. Xarbaaxi sëriñ bi. بان لكل من له سعادة أن النبي لي قاد خرق العادة. Kon waxtaan wi njëkk ci téereb Waxtaani Sëriñ Tuubaa wala Toon Borom Tuubaa, xaajum ñetteel bi. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaar lahu mas naa julli suba, yónnee woolu Sëriñ Muhammadul Amin Jóob Dagana radiyallahu taala anhu, te fekk waxtu woowa da ko daan jàngloo xasiida. Ba mu yeggee fekk ko ci melo woo xam ne dëppoowul ak barab ba. Bi sëriñ bi xamee ne yegsi na la tàmbali di am lu muy yëngal ci biir. Léeg-léegi mu yëngutu ba nit ñi jàpp ne day ñëw, te fekk boobu ñëwul. Ba mu yàgg lool mu am ñuy yokkat, maanaam ñi julli si woon xëy na. Mu ne dem leen, moom sëriñ mu ne dem leen, sudurul ahraari xuburul asraar. Loolu nag li muy tekki mooy dënni gor yi mooy bàmmeeli secret yi. Bi mu waxee loolu, sëñ Mahamadul Amin, sëñ Mahamadul Amin radiyallahu taala anhu nee na ma dellu ànd ak kersa ak njàqare di jégalu ci melo woowu, xëy na melo woowu mu ko fekk. Bi ba ma yeggee nag defu xasida goo xam ne ci xarafi sudurul axraari xuburul asrar laa ko tënke. Mu tàmbalee: salaaxu kullika maal islaaxi qad xamaya xibbaka an talaaxi daruka an dawil mafasid alfasaad qaada ilayka xubba mubxidi fasaad. Ba mu yegg, ba ma ko wanee mu yéemu lool moom sëriñ bi. Ab diggante rek bu yàggul ma daal di tawat tawat ju metti lool. Ba ma wéree ci tawat ja nag ba gisaat sëriñ bi, mu ne ma sababu tawat jooju kat moo di xasida googu nga defoon, wér na lool. Kon mel na ne mënees na waaw, lii daañu ci xame ne loo gis rek am na sabab. Waaw, loolu la ñuy jànge ci waxtaan wi. Sëñ bi itam day xam sabab yépp, loolu nag moo di xar baax. Wallahu alam.
Ñaareelu waxtaan. Am na ku ñu wax Sëriñ Muhsin Jóob rahimahullahu taala. Dafa mënoon alxuraan lool, waaye nag nekkuloon di am murit. Ndeyam nag moom moo doonoon murit.
Sàkku ci moom nag mu bindal Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu ab kaamil. Mu yeex ca lool, ndeyam itam di ko soññu saa su ne, ba mujj sax moom Sëriñ Muhsin mu wan ndeyam jooji ab kaamil bu muy bind, ne ko sëriñ bi la koy bindal, ngir rek dalal xelam xëy na, waaye fekk na boobu sax naru ko. Am genn guddi nag mu gént benn xaritam bu mu xamoon moom te mu faatu, di ko laaj ndax laaj nañ la ci sa bàmmeel, bi nga duggee ci bàmmeel laaj nañ la? Mu ne ko waaw. Mu ne ko xanaa waxuñu ne ku mokkal alxuraan desu ko laaj ci bàmmeel? Mu ne ko waaw, waaye alxuraani Sëriñ Tuubaa de moo tax ñuy wax, xaadalahu laahu maxtaar lahu. Bi mu géntee lii nag ba xëy def itam jëpp nag ci matale kaamil boobee mu tàmbali woon doon wax yaayam sëriñ bi la koy bindal te naru ko woon, fas yéene mu àgg. Bu mu àggee mu andil ko sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaara lahu, boobu sëriñ baa ngi njaarim. Bi mu ñëwee laata muy wax dara rek sëriñ bi ne ko nettali ma sa gént ga. Mu nettali ko ba mu mat. Sëriñ bi ne ko mbaa amoo dara lu ciy sikk? Mu ne ko bis ni tey amatuma dara lu ma ciy sikk. Ginnaaw ba mu faatoo moom yi itam am na xaritam bu ko gént laaj ko ndax laaju nañ la ci sa bàmmeel? Mu ne ko laaju ñu ma dara, sama yaram it dara sikku ci, waaye lépp ci barkeb Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu. Wér na lool. Nett li bi saxal na lool gént, rawante nag ku faatu nag moom loo ko géntal rek noona la. Lan moo di alxuraan Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu? Moo di gëm ko bu wér, nangul ko, door a mokkal alxuraan ba faatu. Ba tey lii leeral na bayit wi sëriñ bi waxoon ne tawaafu kulli man alayya ankara inda lillahi wa nabi la yuskara, mooy ku dem ca Kaaba ga di ko wërit ànd ak weddi ma, sunu borom du la sant, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du la sant. Li tax sunu borom du sant yonent bi du sant ak wëram moo di ak weddi gu mu weddi sëriñ bi. Bu gëmoon amul nangu, sunu borom nangul ko. Ba tey nettali bi leeral na lool jege gu yàlla jege jaam bi, rawante nag ñi mokkal alxuraan. Sëriñ bi itam xitteel gu ko alxuraan xitteel feeñ na ci lii mu ko xibaar te muy mbirum baatin, wallaahu alam.
Ñëw ak yéen ci juróomeelu waxtaan wi. Sëriñ Mouhamadul Amin Diop radiallahu taala anhu nee na mas na ma bind aw kayit woo xam ne samay soxlay biir moo ci nekk, di xaar nag sëriñ bi amuk feex ba ma man ko ko jox, far fàtte ko. Ba mu amee ay fan sëriñ bi woo ma, wan ma aw kayit woo xam ne moog wa ma bindoon benn lañu. Sama xel dem ca kayit wa ma bindoon, ma dem xoolaat ko, fekk ko fa ma ko tegoon. Wér na lool. Nettali bi ma nga ca téeram bi tudd al Minax Minax Muski. Lii dañuy xamal ne lépp lu nuy jëm sunu boroom xam na ko. War na ku nekk ci nun nag muy sàmm ay yëngoom ak i dalam, di leen jëmale ci la mu bëgg boroomam di ko ko defal. Ndax bu ñuy jëm ci mbir mu mu doon, day mel ne sunu boroom mi ngi nuy laaj lu ngeen ci jublu. Bu nu amee ak jublu ca loola, mu ànd ak nun ca loola. Képp ku nu ko jëmale mu yeggale ko ca moom, ba bu kookee amee gi yëg akuk xam, da koy daa di yëg xam ko. Wallahu alam. Waxtaaneelu juróom-benn. Am na ñetti naar yoo xam ne dañoo bëggoon a xam daal baatinub sëriñ bi xaadalahu llaahu muxtaara lahu ci jamono yi sëriñ bi nekkee njaareem. Kenn ki wax ne dama bëgg a reere ceebu ginaar ci guddi gi, guddik tey. Ka ca des wax ne dama bëgg a reere meew gëléem. Ka ca des wax ne dama bëgg a reer ci li sëriñ bi di reere. Ba ñu waxee lii ba noppi nag dem toog ca pénc ma.
Di xaar ba xam danañu gis dara. Ba ñu toogee tuuti, am ku ñëw ne: "Ana diw?" Mu ne ko: "Maa ngi nii." Mu ne ko: "Sëriñ bi nee na," maanaam tegal ko ab bool bool yi, ne ko: "Sëriñ bi nee na sa reere yow dong." Mu ubbi ko, fekk ko muy ceebu ginaar. Mu ne ko: "Yow de, comme ni nga waxoon, bismillah." Ba ñu toogaatee lu yàgg, am ku ñëw ne: "Ana diw?" Mu ne ko: "Maa ngi nii." Mu teg ab bool fi kanamam, ne ko: "Sëriñ bi nee na sab reere yow dong." Ba mu ko ubbee, muy meewum gëlëm la mu waxoon. Ba ñu toogaatee ba njël di jege, am ku ñëw ne: "Ana diw?" Mu ne ko: "Maa ngi nii." Mu ne ko: "Ñëwal wuyu sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaara lahu." Mu yegg, sëriñ bi wan ko ab këll, ne ko: "Noo ci doon jëfandiku?" Mu jort ne dana neex lool. Ba mu ko ubbee, fekk ko muy laax bu ñu laaxee ndoxum jar, mu am cafaayal bisaab ak daqaar te amul suukar. Mu bëgg a jëfandiku, sëñ bi ne ko: "Déedéet, yóbbu ko ba ca sa moroom ya, wér na lool." Lii leeral na aay bi: wa ma takunu fi sha'nin wa ma tatlu minhu min qur'anin wala ta'maluuna min amalin illa kunna alaykum shuhuudan istufiiduuna fiihi wa ma ya'zubu an rabbika min mithqaali darratin fi l ardi wala fi samaa wala asgara min dalika wala akbara illa fi kitaabin mubin. Sadaqa allahu alazim. Ab jaam nag, bu xamee gis bu wér ci lii, déggu ko, maanaam bu xamee gis gi boroomam di gis ak dégg gi muy dégg ay waxam, war nay farlu ba ñuy doon luy gërëmloo boroomam bala moo dajeek moom. Wallahu alam. 7. Sëriñ Muhammadul Amin Jóob Dagana radiyallahu taala anhu nee na soxla yiñ may yóbbante ci sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaar lahu mas naa bari lool ci man, te mënuma leen a ñàkk a jot li sëriñ bi, ndax ñëpp ay kilifa lañu. Benn bis nag ma jëm ci sëriñ bi, bëgg koo wax soxlay kilifa yooyu. Ba ma tàmbalee rek, mu ne ma: "Dama laa bëgg a yónni ci ñooñee." Tudd ñooñe ñépp. May bëgg a tuddaat, mu ne ma: "Du loolu laa la wax, bàyyiwuma kenn." Boobee la sama jaaxle mel ne lu naaw. Ma jot li leen li sëriñ bi wax ñoom ñépp. Boobee la tàmbali tëjoom boobee moom sëriñ bi, tëjoom boobee nga xam ne ci atum ama tal sasin la woon. Tal sasin mooy 1339, yaakaar naa mu jumut, du sori mujj gi lool, wala boog ci njëlbeenu njaarim ga. Tëju boobee mat na 15 fan, wér na lool. Waxtaaneelu 8. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu mas naa woo naar bu tudd Abdullahi, mu jógee fa ñu ko dalaloon. Boobu sëñ baa ngi njaarim, ci njaarim fa ñuy wax Lunke wala Lunki, ca wetu càmmooy jumaay njaarim, di wuy si sëriñ bi. Ba mu ñëwee ba jege kër gi, tàmbalee dégg sabuk xalima ak Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu, mel ne daa sës ci ay noppam. Nee nañu sabuk xalimaam daa nañ toll fu sori di ko dégg. Ba mu yeggee, sëriñ bi ne ko: "Taxaw guddi day baaxul nit ñu baax ñi la," maanaam naafila la ko jubloo wax. Mu ne ko: "Lu ma joteeg taxaw guddi?" Sëriñ bi ne ko: "Abdullahi, nekkal jaamu Yàlla." Mu noppi. Sëriñ bi ne ko: "Neel nekk naa ko." Mu ne: "Nekk naa ko." Sëriñ bi ne ko: Fii kuntuhu alxulfuntama, fii kuntuhul xulfuntama. Wér na lool. Fii kuntuhul xulfuntama ma nga ca Alfiyatun Malik. Xëy na li tax sëriñ bi di ko wax, da ko bëgg a xamal ne nekk naa ko doonul lu wóor. Wallahu alam. Lépp itam ci arab la ko sëriñ bi doon waxee ak moom, maa ko andi ci wolof nii. Ñeenteelu waxtaan. Sëriñ Muhammadul Amin radiyallahu taala anhu nee na am na gone guma Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu Muxtaar lahu joxoon.
Mu jaaxal ma lool ngir ñàkk a topp ndigal. Ma jàmbat ko sëriñ bi, mu ne ma idfa billati hiya ahsan. Bi ma sëriñ bi waxee lii nag, ma ne càll di wax ci sama xel sëriñ bi lu mu war a jublu ci aaya bi mu ma wax. Sëriñ bi ne ma téye ko te farlu ci ay mbiram ba delloo ko ay ñoñam, maanaam ay mbokkam, te nga moytu yaraa nga dal la ci. Bi ma sëriñ bi di wax lii nag, booba timis jotagul. Ba ma sëlmalee timis lañu ma jox ñaari bataaxel, benn bi jëm ci sëriñ bi, benn ba jëm ci man. Ba ma leen xoolee ñaar yépp la ca nekk moo di waxi ngóor soosu dellu ci ay bokkam, te fa mu dëkk ak njaareem sore nañu lool. Ba ma ko waxee sëriñ bi xaad lahu laahu Maxtaar lahu, mu yéem lool, ne ma looloo taxoon ma wax la lool yi. Ba ma xëyee nag laa ko waajal delloo ko, wér na. Mboolem nettali yi may tudd sëriñ Mouhamadul Amin Diop radiallahu taala anhu fii ci téere bi, maa ngi ko jële ca téereem ba mu tudde Alminahul Miskiya fil Xawaariqil Mbakkiya, wallahu alam. Waxtaaneelu fukk, maanaam fukkeelu waxtaan. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar lahu ba mu nekkee gànnaar, am na bis am naar bu dugg ca kër ga, maanaam dugg ci biir kees sëriñ bi rek sol ay dàllam. Ba ko taalibe yi gisee ne kii moom gën a ñàkk teggin, dóor ko ba mu yuuxu ca kaw. Sëriñ bi génn ne kii lan moo tax mu yuuxu? Ñëpp maase ne cell. Sëriñ bi ne leen ah, kii de dafa bokk ci abdaal yi, abdaal yi nga xam ne képp ku leen merloo faw nga tàbbi sawara. Kookee ko dooroon daal di jug di tuubal sëriñ bi xaadalahu laahu Maxtaar lahu, maanaam xamal ko ne ko man maa ko dooroon. Sëriñ bi ne ko munta ñàkk, faaw nga dem jéggalu ko moom naar bi ba mu jéggal la. Mu ñëw ci wetu naar bi, moom taalib boobee taxaw. Naar bi laaj sëriñ bi ne ko kii lu muy def nii? Sëriñ bi ne ko dalay jéggalu. Mu ne ko ah, baax na, man de rus naa kenn ku bokk ci xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallama di tàbbi sawara ngir man. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar lahu gestu ña fa newoon ne leen gis ngeen ko, li ma leen di digal, li ma leen di dénk daal moo di ngeen am ay teggin ci ñépp, ndegam mënu leen a xàmmee ñu mel nii, ndax teggin dana fegal nit lu bari. Wér na lool. Ab daal ay wali yu lañuy doon yoo xam ne ay jëmm yu bari mën nañoo doon ay jëmm yu bari di mën a teew ci barab yu bari. Sëriñ bi am na bayit wu muy ñaan sunu borom may ko mu màggal ay wormaam, maanaam lépp lu Yàlla wormaal rek moom mu di ko màggal. Bayit wa moo di habliya taadima jamihi xurumaat allahi wakfini saqa wan nadamaat. Loolu nag moo di sàmm ay teggin rek ci mboolem ay wormaam. Bu amee rëcc du am, texee di du am. Moo tax mu tëje bayit wi wakfini saqa wan nadamaat. Bu dee xorma ju mag xotti ko moom mën naa waral texee di, wala yaatu billahi taala, ni nu ko déggee ci waxi sëriñ bi léegi ci waxtaan wii. Bu dee jeneen nag joo xam ne àggut ci doon ju mag mën naa waral ak rëccu, wallahu a'lam.
Borom Tuubaa nee na képp koy tàggool jàng xasida ak alhaadi, te mooy gi tàmbalee ihdi jamiana siraat almustaqim wa bi saxiixin kullana bila saqim. Nee na képp koy tàggool jàng ko, da ngeen gisewaat ci jàmm, te diggante bi lu ngeen fi jaamu Yàlla sunu borom nangu ko.
Borom Tuubaa mas naa wax ne maa ngi leen di digal yéen ñépp ngeen sax ci tuub gu sell ak jëf jiw ci tàmbalik baraxlu ba ca digg ba, ndax jëfi at mépp kat dañu leen di yëkkati jëmaleen ci Yàlla tabaraka wa taala ci guddi googi, mooy guddi 15 ci weeru baraxlu, weeru Saabaan. Ku ci farlu nag ci diggante boobu dee su ko yëkkati lu dul aw yiw. Ci guddi googu lañuy àtte mbir yépp.
Sunu Borom nee na: fiiha yufraqu kullu amrin hakim. Borom Tuubaa mas naa laaj kenn ci mag ñi ne ko: mbaa bokkoo ci ñi may xaslu? Mu ne ko: Mbàkke, bëggoon na noo xam ku lay xaslu nu muy mel. Sëñ bi ne ko: kooku de mooy ku nekk fii fi man ba jóge fi, dem faneen di def laneen lu bokkut ak li nekk fii fi man. Am na ku ma sa wax Borom Tuubaa ne ko: dama bëgg a tuxu. Sëñ bi ne ko: jublu ci lan? Mu ne ko: dama jubóowul ak kilifa ga ma nekkal. Borom Tuubaa ne ko: diglu lii ma lay bëgg a wax ba xam ci yow la wala ci moom. Mbindeef sunu Borom yi day ñett rek lañu, ñoo xam ne Yàlla da leen a teral, ak ñu mu jay, ak ñu mu bàyyi noonu, maanaam ñu mu neenal. Ki nga xam ne Yàlla ko teral mooy koo xam ne sas woo ko boroomam jox bay na lépp, bàyyiwul genn ñax, boroomam itam jox ko li mu bëgg lépp. Kookee na mu mel, Yàllaa ko ni melal, danga koy nangu. Ki mu jay mooy koo xam ne sas woo ko Yàlla jox ak ñax dëggu ko ca, te teewul Yàlla di ko defal la di bëggam. Kookee na mu mel, dangay xam ne Yàllaa ko ne melal, nga bàyyi ko ca. Ki mu neenal nag mooy ku bokkul ak ñaar ñii, moom itam danga koy wàcce noonee mu mel te xam ne Yàllaa ko ne melal. Borom Tuubaa mas na bind boobu nag mu ngi nekk ci néegum ñax, sàkket yi ñu warale néeg bi am ay xar-xar, ngelaw li di ci jaare di naawal kayit yi muy binde. Mu jël ci xaalis bu fa tega woon di ko sàkke ban ban yooyu ngelaw li di jaare. Am ko yéemu lool ku fa nekkoon. Sëñ bi laaj ko lu muy yéemu lu mu ne ko: duna wuute xalaat lool ci lii nga def. Sëñ bi ne ko: noo ci bokk benn xalaat, ndax lu ci waay yor lu mu bari bari fàtte ko bunt dong la koy doyee, te man lii may liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bunt bu dara mën a jaare di ko yàq, gisuma benn bunt bu ma gën a jaral.
يا نسير يا جليل، إني حقير مخدم ذليل.